War a jóg te ñoom ci loolu lañ nekk. Mais il suffit de faire une enquête, yabal fa nit léegi, di nga xam nu mu demee, di nga xam ku ñu jox 5000, ku ñu jox 10 000. Mais loolu rek ay corruption la yu nga xam ne véritablement mën na ci téye nit, parce que boo bëggee redresser dëkk, loolu da nga koy def, wut ay agents yu nga xam ne am nañ des services de renseignement nga xam ne war nañu dugg xam li xew fu ne. Bu ko defee ñu rendre compte service de renseignement yooyu, mais mën nañu dimbali justice ci yenn affaires yi. C'est extrêmement important.
Mais ba léegi waxaguñu Farba moo def wala deful, kon c'est normal aussi que justice ni muy doxee Nii c'est
Présumé la, présumé la. Présumé la. Imam Ndao du woon présumé, mais présumé la. Terewul justice day jël ay mesures conservatoires. Yow bu fekkee bu la bàyyee nga dem Agnam di fa def le désordre, di def di n'importe quoi, mais loolu ñu jël la téye la sax moo gën. En attendant xel de loolu la nangu ki nga xam ni il sème le trouble ci ay gox, di semer le désordre, di jéem a wax lu nga xam ni dara dara jàngul jongul xamul dara, waaye fu ne ma nga fa taxaw di wax lu ne ma nga koy wax, il devient une personnalité dangereuse. Te loolu bu amee ñu am lu ñu koy dénk jiiñ, da nga ko war a jël conserver ko par mesure conservatoire, nga garder ko, def enquête, mais nga bàyyi ko mu am liberté, fu nekk mu dem fa wuti ay sëriñ, def di n'importe quoi. C'est ça aussi le problème.
Wuti ay sëriñ.
Boo gisee Ñoom xaram rek la ñu xam, affaire xërëm moom la ñu toogee woon bi ñu fi nekkee, yooyu rek la ñu xam.
Da ci amaale.
Yooyu nag yow da ngay anticiper, tu fais ce que tu dois faire normalement. Les petites perturbations yi ñuy indi ba ñu jàpp ci juróomi nit, ñu gis ni ay agents, ce que ay agents de ay gardiens la ñu, agent de sécurité. Mais loolu yëpp war na la ni moom dafay jël ay nit yu nga xam ni véritablement il doit faire le travail pour ñuy def yenn affaires yi. Alors yooyu yëpp bu ñu ko enquêté, mën nañ ko incriminer ci lu gaaw. Ñoom ñii ñëpp di fi wax, kuñ ci enquête tuuti, surtout par rapport aux événements qui se sont passés, ñu gaawantu lever l'immunité parlementaire, ñoom ñii ñëpp kenn dootul wax, parce que ils ont fait des actes. Ñi doon jëy ay mbolde di dóor nit ñi, mais am na ku leen yabal. Ki leen yabal kan la? 4x4 yi ñu doon yore wala L200 yi ñu doon yore daawul jóge à siège APR. Donc yooyu yëpp on doit du affaire politique. Aujourd'hui on doit mettre la justice sur ces questions là pour mu régler ko. Loolu du tere Sénégal continuer dox. Ñun li ñu war mooy député yi ñuy voter ay loi, dem di proposer ay loi, di contrôler l'action du gouvernement convenablement, comme Guy Marius Sagna ni mu koy defee, di ñëw. Bu ko defee ministre du travail liggéey, xool nan lay fexe ba gars yi am kii. Je félicite ku mel na Chérif Diouf nga xam ni véritablement mi ngi xool immigration bi nan la koy defee que ay yooyu di ci indi ay solution. Je félicite Waly Diouf Bodian mii ngay wax ni tey la ma ko jëkkoon wax looloo am. C'est-à-dire au fond moi je l'ai pas, Waly Diouf, je lui ai rendu visite ca commencement ba. Li ñuy def nii wax naa ko bu yàgg, parce que au fond boo fekkee lu nga xam ne du yoon, même buñ ko bëggee yoonal, maanaam naan ay CDI la, waaye signé que au dernier moment, ma ni da nga koy
Mais tam lu toll ni 781 ñoo xamante ni tey jii ñoom ñëpp bàyyi nañ leen.
Ils sont Dañu abusé.
daal leen di Dàq.
Da dàqal ba damm ca caay.
Mais bu boobaa yaa ngi yokk taux de chômage bi quand même, parce que Syndicalistes yi ñu ngi kaas ni ce sont des gens yoo xam Assermentés yu doon liggéey foofu.
Yokkoo taux de chômage bi. Ban syndicaliste? Ban Assermenté? Kii ki mu dàq mooy ñi ñu jël au dernier moment, nga xam ni seen jël baaxul. Yow da nga gis un enseignant bu ñu dàq, nañ ma dàq man ak lu ma mënti wax. C'est-à-dire y a des gens kenn mënu leen dàq, mais y a des gens, leur recrutement ne repose sur rien du tout. Syndicalistes yooyu di wax, aujourd'hui nous faisons face à beaucoup de choses, dañu faire face à un système. Xanaa xamoon ne syndicalistes yi ci biir am na système bi. Man am na ku ma wax clairement ni ma moom bi mu nekkee présidence, gars yi dañ ko doon naan affaire yi wàccagul. Ñi ko doon wax lan? Ay syndicalistes, ay société civile dañ doon émarger, ñu leen di neexal. Te yow xam nga ci dara, même am na télé yu demoon sax di émarger. Donc loolu moo fi jóg. Ñooñu ñëpp nag dañuy wut occasion pour chauffer le truc, mais ils peuvent pas, parce que Sénégalais yi c'est des patriotes. Te lii am, ñëpp xam nañ ni lii jaaduwul, ñëpp xam nañ ni benn gouvernement mosul dund lii, ñëpp xam nañ ni lii bu amee il faut un plan d'ajustement structurel. Te un plan d'ajustement structurel boobu, gars yi nekk nañu jàmbaar liggéey ba egguñu foofu. Ñu ngi fay salaire yi, ñu ngi débrouiller, ñu ngi def li ñu war a def, et puis ils ont la confiance du monde entier. Xam nañ nii du jub lañu. Loolu mooy suñu capital. Loolu moo tax ñun ñu am yaqin ni lii yëpp dinañ ko résorber. Et puis waxuma la dara, mais jël alal askan wi di ko pasar pasar, def lu leen neex. Mais même contrat pétrole yi ñu signé ak contrat gaz yi, mais yooyu yëpp dañ ci am ay commission yu nga xam ni véritablement contrat yooyu jëriñatul dara Sénégal.
Loolu yëpp c'est des crimes laa la wax, nga naan ma ay kii haute trahison bu bon la. Je le dis.
Léegi nag, est-ce que loolu moo tax ngi ñu anticiper daal di andiwaat li nga xamante ni moo di haute cour de justice bi? Parce que lii nii peut-être bàyyi woon nañ ca xel.
Bien sûr. Bien sûr, haute cour de justice bi bu ñu ko indee léegi, li des mooy même ki fi ñëwoon, l'étranger la ñëw jóge ci organisation internationale, bu mu ñëwee nee na: ah, lii ma gis kat, loi d'amnistie bi nañ ko dindi. Te moom yow du sénégalais de, nañ ko dindi parce que ñi nga xam ne ay victimes lañu aujourd'hui, du leen neex ñu teg benn loi d'amnistie qui couvre des crimes et des délits. Lu doy na Mancabou, lu mel na ñaari gendarme yooyu ñu fi rendi woon, mais ñoom seen famille ñu ngi toog di xaar. Mais yooyu yëpp il faut que ñu régler ko. Et puis ñii di wax nii di rëy làmmiñ, ñoom ñoo nekkoon ci camp bi doon def loolu. Man waxoon naa Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ñan ñooy wax? Ñan ñooy wax?
Non, attends, mooy ñi fi wax di tëb di rëy làmmiñ. Mos naa wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu leer nañ, te du ma ko fàtte et j'en suis fier. Te waxoon naa ko booba, ñëpp jaaxle nañu. Bi ma waxee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, booba ne mi ngi ci parti bi, booba kenn tëjagu ko, moom kese moo ni ma: SG, looy wax nii? SG, li ngay wax foo ko teg? Ma nettali ko la ma wax ak la ma gis. Mu ni ma: SG, est-ce que du ñun la ñuy sacrifier? Que ma ni ko man maa leen di dóor ba toog seen kaw, maa leen di dóor ba teg seen kaw. Deret ji ñoom la, waaye du man, ndax man du ma leen fekk, ndax man képp ku Yàlla bind mënul tax ma teqali ko Ousmane Sonko. Mënul nekk, mënul nekk. Ousmane Sonko, il a fait quelque chose pour moi bu nga xam ni kenn mosuma ko defal.
Muy lan?
Mooy il m'a placé dans le parti, jox ma des responsabilités qui me permettent d'aller défendre le parti un peu partout. C'est un privilège. Man loolu rek doy na ma. Donc loolu mu ma defal muy teraanga, kooku du mënuloo fexe mun àddina mënul yàgg ba ma teqali kook moom ci politique. Loolu moom pour sax sonn. Et lui, il le sait, xam na ko. Boo ko waxee mu ne Birame, c'est nous dans nous. Boo gisee yu bari sax du ma ca àgg, mooy tout simplement xam na ni lu mu wax loolu, lu mu wax laa wax, lu mu waxul waxuma ko. C'est clair, net et précis. Loolu c'est clair, bu ci kenn werante dara. Xanaa xam nga ne bi ko gars yi de, maa ngi fàttaliku temps wu jot na ba gars yi de wax seen wax ba pare, xëy suba ma dama bàyyi ba Ousmane Sonko toog, ñëpp toog, ñuy leem leem leem. Ma ni Ousmane, mu ne ah, ma ni ko gars yi nee nañu, mu ne ah, ma ni ko nangam nangam nangam. Xam nga fàtte na ko wala fàtte, dama wax la lu leer na, parce que kii mënu leen fi indi, yéen ñëpp ngeen di ko jàppale, tout le monde, ba pare ngeen bëgg jaar ci suuf, ku leen gën a sew amul, ngeen di def ay affaire sew sew. Dama koy wax ca kaw.
Dafay am ci biir parti bi.
Je lui dis, je lui dis, sa coalition jot na, xaw ma, je lui dis gars yi nee nañu nangam, te damay bàyyi ba gars yi toog nañ ko wedd. Gars yi nee nañu nangam nangam nangam, mu leer naa ñi ñëpp génn, après ñu jóg toog. Amul Birame Khoudia, amul dara.
Bu ñu ñëwaatee ci li nga xamante ni moom moo xew port, nga xamante ni jamono ji ñëpp a ngi koy kaas, ndax nag.
Kenn kaas ko.
Voilà.
Kaasuma ko de.
Mais 700 et quelques.
Waaye yow 700 la.
Bu ñu nee 781, c'est 781 familles yoo xamante ni jamono ji ñu ngi ci ay problème quand même.
Du famille. Mooy ñu doon chômer, ñu jël leen comme xam nañ ni dañuy daanu.
Mais est-ce que c'est tout le monde?
Defal ndànk, xam nga ni da ngay daanu, maanaam kër gi daal li ñu war a lekk mooy 3 kilo ceeb, reer jotagul, mu wóor la ni yow reer bi moom dañ ne la doo ko togg, nga jël lu mat 17 nit indi leen ci kër gi pour que bu ñu reeree kenn du suur. Yaa ngi daaneel kër gi. Ñooñu lañ ni yéen du ngeen fi reere de, parce que bu ngeen reeree, vous n'êtes pas prévu dans le budget. Ñoom dañu bàyyi ba mu wóor leen ni dañ leen di daaneel, dañuy daanu, ñu signé ay CDI du lu jeex dans toutes les entreprises. Man képp ku ma dem ci directeur général nga wax ma loolu, dama la dàqal dàqal.